Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Léegi léegi maa ngi gisaat beneen vidéo boo xamante ni ki ko def moom mooy Abdou Samad Mbacke, nga xamante ni sët la ci sëtu sëriñ si sëriñ bi. Mbokk yi, kooku noonu bokk na ci yoonu murit ñi ci gën a ñime Yàlla subhaanahu wa taala. Te man damay poser question, ndax nit ñi nga xamante dañuy faral di wax naan moom jàng na, est-ce que moom jàng na? Ndax vidéo bii ma gis, lan la ciy wax? Dafay wax ne xasida bii nii di, mbokk yi, xasida bii di Mafatihul Bichri, nee na képp koo xamante ne danga xëy jàng ko, nee na sëriñ bi moo ko wax de, danga xëy jàng ko, nee na koo nuyu rek àjjana la jëm. Mbokk yi, lii est-ce que xel mu sell dina ko gëm? Loo xamante ni danga koy xëy jàng ko, koo xëy nuyu ko rek àjjana la jëm. Mbokk yi, lii caaxaan la. Beneen bi yemul foofu, mu ne Jaalibatul Muraqib nee na képp koo xamante ni génn nga àdduna ñu fekk ko ci say téere, yow su boobaa àjjana nga jëm. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii sax amu ko woon. Mosoo dégg fenn fu mu waxee ne samay xadis ku ko mokkal wala ku ko jàng, boo xëyee da ngay dugg, koo nuyu kooku day dugg àjjana. Am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo wax. Naka noonu alxuraan nga xamante ne mooy waxu Yàlla, mosoo dégg loolu ñu wax la ne nga xëy nga jàng ko, koo tasanteel koo ko nuyoo day dugg àjjana. Mbokk yi, lii nii caaxaan la, réer la. Te pourtant seen kilifa yi ñoom ñoo koy def. Te xoolal, nee na sëriñ bi moom moo ko bind, moo ko wax, moo ko wax. Léegi moom ndax di nga ko werantee keneen, beneen taalibe bu ñëw naan non sëriñ bi waxu ko wala yu demee noonu? Te kii di sëtam bokk ci mbàkke mbàkke yi, bokk ci ki ñi nga xamante ni dañ leen di jox ay mission di leen déglu, ndax xalif général bi yàgg na koy yónnee di ko délégué yenn mbir yi. Léegi kii bu waxee, ndax taalibe mën na koo weddi? Bu waxee taxaw tamit ni sëriñ bi la moo ko wax, ñëpp dañ koy jëfe, dañ koy gëm, te fekk ni yow loolu réer la. Gis nga lii nii day wane ñoom fi ñu teg seen xasaayid yi. Bu dee tijaan yi, ñoom fi ñu teg jawharatu kamal ak wirdu salaatul fatih, dañ koo gënale ci kaw alxuraan, ndax lii nii alxuraan amu ko sax. Kon cela veut dire que da ngeen ko gënale ci kaw alxuraan. Xoolama turam bi mooy naka la tudd sax, tur bi ni mu baaxee, Abdou Samad. Waaye xoola waxi bokkaale Yàlla yi nga xamante daf koy wax. Abdou Samad mooy jaamu ki nga xamante ni ñëpp ci moom lañ jublu, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala dafa bokk ci turam yi as Samad, mooy ki nga xamante ni ñëpp ci moom la ñuy jublu, lépp lu nekk ci kaw suuf. Léegi après yow nga tudd tur boobu noonu ba pare, yow doo jox Yàlla subhaanahu wa taala gëddam, wër di bokkaale Yàlla ak di xërtal nit ñi ci bokkaale Yàlla. Li moom mooy kay chaque jour boo leen xëyee da leen jàng xasida gi, naka noonu tamit fexe leen ko am ko pour boo leen deewee du demee noonu. Li lépp caaxaan la. Yàlla ñu Yàlla musal. Balaa maa dee nag, yenn murid yi naan dañuy jéem a tontu docteur Ahmad Lo wala Cheikh Ibrahima Khalil Lo, te ñoom ñi ngi am lu ñu wax lu ne xus ci seen yoon wi nga xamante ne ay bidaa, ay bokkaale la, te ñoom duñ ci mës a wax. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ki ma tuumaaloon saaga nag, fexeel ba bul ma tuumaalaat nag de, dama ko dajji rek. Waaw, mi ngoog, barakallahu fikum.